Ginnaaw y a un dispositif sécuritaire un peu spécial de la police nationale. Gis ngeen ñoom déjà 21 heures jotagul, daanaka 10 minutes moo ci des, waaye def nañu, teg nañu seen check point ba seen check point ba pare, di xaar rek situation bi dégénéré, ñoom itam ñu mën a réguler. Alors lii la ñu gis Médina par rapport ak li nga xamante ne ni moo di situation bi démb. 21 heures des na 10 minutes, nit ñi ñu ngi circuler en attendant, mais xam naa ñuy circuler aux environs Khady Colonel sorewuñu bu baax a baax seen buntu kër yi, dañuy xaar rek 21 heures daal di jot, ñu daal di mën a tàbbi ci seen kër yooye. Su ko defee takk der yi ñoom itam mën a def liggéey bu am solo ci mbedd mi, mën a itam wax nit ñi ñu toog seen kër. Khady Colonel.
Jërëjëf Mouhamed Diop, di jaajëfal itam yéen téléspectateurs yi ñu doon seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu ci Zik FM, doon ñu seetaan itam en direct ci page Facebook beeg YouTube bi. Kon bloc d'information bi fii la ñu koy ndax képpe. Ñuy gërëm bu baax Abdoulaye Mbow, El Hadji Mansour Diop ak Ndeye Dimet Ndaw, jox leen dig daje ëllëg incha Allah.